Aouzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, nu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñu ngi dellusiwaat ci darsu fajar yi. Balaa loolu, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni nu Yàlla mayee nu fanaan ci jàmm, noo ngi ñaane noonu sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu may nu ñu yendu ci jàmm. Mbokk yi, noo ngi ànd ak yéen ci awwalu lahza fil janna, ci première seconde wala première minute wala première gendeeku ci aljanna. Àndoon ak ñag yéen ba sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu fi muy waxee waa aljanna. Inna Allaha taala yaqulu li ahli aljanna ya ahla aljanna. Sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ni mu màggee, moom boroom bi ni mu toll ci mën-mënam ak réyam ak kàttanam, moom Yàlla mu jàkkaarloog ay jaamam yu mu dugal aljanna di leen woo. Yaquluuna labbayka rabbana wa saadayk. Yow Yàlla, wuyu na la, wuyu nañ la. Waa aljanna tabaraka wa taala bu wax ak ñoom ne leen maay seen boroom, ndax kontaan ngeen? Waa aljanna fay ko ne ko waaw, ñun de kontaan nañ. Lu tax duñu kontaan? Ndax jox nga ñu loo joxul kenn ci sa mbindeef yi. Yow Yàlla tabaraka wa taala, jox nga nu lu gën li nga jox jaam yépp. Allahu akbar. Beneen ba ca tegu, borom bi ne leen nag am na lu des, lu ngeen di kontaan kontaan, am na lu des. Tey dinaa leen jox loo xam ne joxuma ko sama benn jaam. Ana utiikum afdala min zalik. Dinaa leen jox loo xam ne kontaante gi ngeen nekke, ñu ne waaw, dinaa leen jox lu ko gën. Qaalu ya rabb wa ayu shay'in afdalu min zalik. Wa aljanna ko yow borom bi, lan moo gën lii ñu nekkee? Borom bi tabaraka wa taala ne leen ma muri rido bi dox sama diggante yéen, ngeen jàkkaarloog man. Allahu akbar. Yàlla, Yàlla, Yàlla bum nu ump, Yàlla bun fa manqué. Allahu akbar. Fa yaqulu, borom bi ne leen uhillu aleykum ridwaani, tey dey samak kontante dana wàcc ci yéen, fala asxatu aleykum baadahu abadan. Yéen ñii, ñu ne amu ne dootuma leen mere ba mukk. Ahlul janna fi naimin daim. Borom bi tabaraka wa taala muri rido bi, waa aljanna jàkkaarloog moom. Wujuhun yawma izin naadira ila rabbiha nazira. Allahu akbar. Jàkkaarloog borom bi subhaanahu wa taala. Zul jabaruuti wal malakuutu wal kibriyaau wal azama laka ya rab, ya rab falaka alhamd kama yambagi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanika ya rab. Borom bi moo baax. Borom bi mu muree rido bi jàkkaarloog ñoom, xam ngeen lan la leen wax? Dalee na nuyu ne leen salaamun qawlan min rabbi rahim. Allahu akbar. Salaamun, jàmm, xéewal ak ay may ak teraanga. Salaamun qawlan, man Yàlla seen boroom maa leen di nuyu, wax joo xam ne ci man la bàyyeekoo. Min rabbi rahim. Allahu akbar. Min rabb, ci boroom ki moom ki yërëmaate, ci moom la kàddu gi bàyyee. Allahu akbar, allahu akbar. Borom bi tabaraka wa taala nuyu leen. Waa aljanna nekk ci xéewal goo xam ne, nekk ci mbégte goo xam ne du jeex, du wàññeeku.
Kenn mënta misaal keroog ba Yàlla jàkkaarloog waa aljanna di wax ak ñoom. Kenn mënu ko misaal, kenn mënu ko nettali, ndax moom Yàlla moom mooy wax ak waa aljanna. Borom bi tabaraka wa taala ne leen, ndax kontaan ngeen lii ma leen gënal ci ñeneen? Fa yaquluuna ay rabbana naam radina wa kayfa la narda. Waa aljanna ne ko waawaaw, lu tax ba dunu kontaan? Waqad aataytana itaan ma kunna nantaziruhu li annaka subhanak lam tu'ti ahadan min xalqika mislu haza al ataa. Waa aljanna ne yow Yàlla, ñun gërëm nan la, kontaan nan, lu tax dunu nangu, lu tax dunu kontaan? Jox nga nu loo xam ne xaarunu ko woon, ndax yow yaay Yàlla. Subhaanaka, sell ñeel na la. Li ñu jox, li ñu defal, defaloo ko benn jaam. Allahu akbar. Fa yaqulu subhanahu wa taala wa huwa al mun'im al mutafaddil. Borom bi tabaraka wa taala ne leen, wallahi lii ma leen jox, danaa leen jox lu ko gën, dinaa leen jox lu gën lii ngeen di gis, lii ngeen am tey. Ndax yéen ñii waatukum wa waadi laa yaxtalif, maa leen ko digoon te sama dig man lu ma dige def ko, dinaa leen jox lu ko raw. Lu tax? Li anna xazaini la tanfadu, ndax man yow maay Yàlla, samay magasin du jeex, man li ma yor du jeex. Allahu akbar. Dinaa leen jox lu ko gën. Li anna alxasanata indi bi asri amsaaliha, ndax man ku ma lebaloon benn fukk laa lay fay. Danaa leen dollil lu gën lii. Li annani ana allazi amliku ma akrama bihi ibadi, ndax man Yàlla maa yor teraange di teral jaam yi, maa ko yor, ci sama loxo la nekk. Danaa leen jox lu ko gën. Li annakum rajamtum rahmati, li annakum rajawtum rahmati. Allahu akbar. Danaa leen jox lu ko gën, ndax yéen da ngeen a yaakaaroon sama yërmande. Wa xasiitum azabi, ngeen ragal sama mbugal. Dinaa leen jox lu ko gën. Li annani ana Allah, ndax may Yàlla. Laa yanqatiu rajaa'i man irtajaahu wala yaxiibu man daahu. May Yàlla, man ku ma yaakaar sa yaakaar du tas, man ku ma yaakaar doo sooy. Dinaa leen jox lu ko gën. Lu tax? Ndax yéen dama leen waxoon woor leen, ngeen woor ngir man. Laqad amartum, laqad umirtum bi siyaami nahaar fa sumtum. Wa ma leen waxoon woor leen, ngeen woor. Wa amartum bil qiyaami fa qumtum. Ma ni leen jóg leen ngeen julli guddi, ngeen jóg julli, ngeen topp ma man Yàlla, ngeen mooy seytaane. Tey dinaa leen won ne may Yàlla, wa ana Allah alwaahidu dayyaan. Allahu akbar. Tey laa leen di won may kan man. Dinaa leen sëmbër ci sama taraanga, danaa leen nuur ci sama yërmande, danaa sëmbërtal sama tabe ak sama rafetal ci yéen. Danaa leen jox loo xam ne kenn mënu leen koo jox. Allahu akbar. Mbokk jullit yi, waa aljanna ngoog, lépp lu nu yaakaaroon ci xéewal, borom bi tabaraka wa taala jox na leen ko. Waaye ndax gis ngeen doy na wala doyul? Saa yi waa àjjana ne Yàlla li nga defal, li ñu defal ni dara mënatu koo raw. Yàlla ne leen xanaa da ngeen a fàtte maa moom magasin yi. Man maay Yàlla subhaanahu wa taala, man jalla jalaaluhu, danaa leen defal xéewal goo xam ne tey fii ma nekk, uhillu aleykum ridwaani, sama mbégte, sama kontante lay sotti ci yéen. Fala tarawna baada dhalika ridwaan saxatan maa xuyitum. Feek yéen a ngi dund ci àllaaxira, dootu leen mer.
Meer jeex na, coono jeex na, jafe-jafe jeex na. Mbokk jullit yi, borom bi ne leen dinaa leen dugal ci sama yërmande, dinaa leen dugal ci sama njëggal. Xanaa xamul leen ne kataba rabbukum ala nafsihi rahma, man Yàlla maa farataal ci sama bopp, may aji yërmande ji. Wa rahmati wasiat kulla shay'in, sama yërmande jiitu na lépp. Tey dama leen ciy sóob, dama leen di yóbbu ci dex googu di dexu yërmande, ma sóob leen ci. Allahu akbar, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Mbokk yi, lii mooy darsu tey. Ba suba ak jàmm, Yàlla may nu fanaan ci ñu fanaan ak jàmm incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.